Seen jëlal foofu. Ndeysaan, ñu ngi jaajëfal suñu naataangoo yi nekk fële sa Ada Fass, Ousmane ak Amad. Ndeysaan.
Aca Cheikh Mbacke.
Seen ñëwal sa fexe kaay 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 kaay. Damaa sonn, kaay.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, jox si naataangoo bi ma doxal nga wëy. Ndeysaan, jigéen nga mën góor a ngi noonu. Ñu ko lay diis na, jàppale ko, doxalal.
Saa kii waxul de. Kii waxul de. Nee na nga wax.
Bàyyi rek. Mame Cheikh. Am reporter.
Léegi doo wax yow, léegi lan moo si njëriñ fii léegi?
Man.
Man Mame Cheikh.
Toogal ma ñëw nga ne kii bi mu ngi dem.
Commentaire su ko rey.
Ah boobu waaw.
Du àdduna du nango dem. Bàyyi ko
Ñaata la actuellement? Ñaata la? Ah.
Pelo la boy bi ñu ko yaa si boy. Ndeysaan, magu Eumeu Sène bi am na si puno tey. Xoolal ma puno tey, jëlal ma puno tey, yow jëlal ma puno tey. Wanteer meew. Puno bu nekk am na glace. Puno bu ne am na glace.
Bu ne am na glace, ndeysaan.
Tout blanc.
Bu ne am na glace, ndeysaan. Fils de Sadio ngi noonu.
Ndeysaan.
Gaay
Mbër, ñëwal nii.
Lépp jàmm. Eh Mato Ngok, lépp jàmm. Mais nag mooy lan.
Voilà, mbër jël.
Mi gën a sant maa ko yor, waaw.
Mbër, wàccaay bi.
Gaynde, waaw. Mais micro bi daa mel daa gàtt. Waaw.
Garab yi tool fii nii. Waaw.
Waaw.
Waaw mbër, wàccaay bi période bi.
Instant yi pare nañ dem jàpp yenn ba si kaw rek ñu si waat incha Allah.
Maire boobu noonu contre moom Sa Thiès moo jooyoon fëgg dënnam. Waaw, gars yi yéen.
Lamb daal lamb la rek. Lamb moom bu xasee ba taxaw lamb. Te lamb boo daan tamit am na foo xamante ne mën na la fa yóbbu.
Waaw, ñu ngi tax ay
Instant yi gars yi ñu ngi toog di xaar ñoom ñaar ñu tas. Ñu ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu defal ñu ndam.
Sama njool mi noonu mu ngi xool sagari weex yi, sagari weex yi daal dara ngi ci.
Waaw, lamb la daal. Lamb waaw, lamb moom lamb la quoi. Waaw, lamb lamb la. Waaw, mooy waaw. Pare na instant yii nii ñu ngi nii di dem. Pare nañ bu yàgg, ñu ngi nii di dem. Waaw, noonu lamb la rek. Waaw.
Bés bee ko laaj wala?
Waaw, bis bee ko laaj. Bis bee ko laaj. Waaw, lamb la rek. Lamb moom tettal la. Lu ñu la wax da nga koy def. Lamb la rek. Dañuy lamb. Waaw, te ki ñuy bëre daa sob moo tax mooy loolu.
Mais li ñu doon xaar ci mbër tey.
Waaw.
Est-ce que nee na booy bi taxaw dina xeex ak moom? Est-ce que mbër tey
Ada Fass dañ koy yenn ba ci kaw sànni fële.
Ada borom Dakar de.
Waaw, naa leen ko woon léegi.
Même borom sax bu ñëwee.
Jërëjëf, mag na woon na lépp.
Ndeysaan.
Yaatu yaatu.
Ndeysaan a ngi noonu.
Gis nga maire bi.
Maire baa ngay xëpp ndox mi.
Magu Eumeu Sène la. Magu Eumeu Sène la.
Ndeysaan, magu Eumeu Sène baa ngi noonu, Ma ngay xëpp ndox mi ndeysaan.
Ba léegi. Mi ngi xëpp ndox si oto bi.
Laa ilaha illallah.
Seen jëlal ma seen. Depuis si suba ba léegi mi ngi xëpp oto bi ndox.
Ma ngay xëpp ndox mi.
Ma ngi xëpp ndox mi.
Gaa yaa ngi yéegal bagage yi.
Ndeysaan. Lii boo ko gisee rek xam ne mbër maa ngi waaj génn.
Bagage yaa ngi yéeg.
Boo ko gisee mbër maa ngi waaj génn.
Boo ko gisee rek day ngay xam ne carrément nii Champion bi léegi mu génn.
Ay simili yu néew. Ñu nag yéen combat bi ba stade.
Ndeysaan.
Waa gis nga papa yi Eumeu Sène ay noonu taxaw.
Paa baa ngi noonu ndeysaan.
Paa bi gënaat na. Papa yi Eumeu Sène.
Yor kurusam.
Yor kurus gi.
Di ñaan. Di def li nga xamante ni moom mooy ay débat débat.
Ndeysaan. Papa yi Eumeu Sène ay noonu taxaw. Sol lu weex. Tout blanc la woote moom tamit. Sànq dégg ngeen question yi mu joxe. Kàddu yi rafet.
Kàddu yi rafet na.
Mu ne Ada Fass mooy Eumeu, Eumeu mooy Ada Fass. Ndeysaan.
Sport la.
Sport la. Ndeysaan.
Bu jeexee jeex na.
Am na beneen oto bi duggaat.
Benn tàkkusaan la.
Oto yaa ngi ñëw.
Combat bi ay ren rek ci nekk nag.
Lii boo ko gisee xam ne mbër maa ngi waay dem. Boo ko gisee rek mbër maa ngi waay génn.
Mbër maa ngi waaye génn ndeysaan.
Ndeysaan. Lii mooy làmb.
Lii mooy charme lamb ndeysaan.
Ndeysaan.
C'est la charme de la lutte sénégalaise ndeysaan.
Mais làmb ji li ma jaaxal, depuis suba ba léegi gisuma fi benn sëriñ. Gisuma fi benn sëriñ.
Neel gisoo fi.
Papa yaay doom laa fa gis. Papa yi Eumeu Sène ne taxaw.
Est-ce que nekkuñu si biir?
Ah, man gisuma.
Est-ce que nekkuñu si kër yi?
Gisuma. Gis nga ko mi ngi doon taxaw. Papa yi Eumeu Sène noonu taxaw.
Sëriñ dëgg yi duñ feeñ de.
Lu wér te wér daal.
Ñuy làmb dëgg.
Lu wér te wér.
Ma ne.
Ah.
Ñuy làmb dëgg.
Deux.
Ma ne ñuy làmb dëgg.
Un.
Showbiz duñu feeñu.
Ndeysaan.
Ñuy wut buzz.
Sànq moo tax gis nañ Gis nañ.
Ak courtier yi. Déglu ma. Ñuy wut buzz laa wax. Ak courtier yi. Ñooy feeñ.
Ndeysaan. Moo tax sànq gis nañ ki nga xamante ne moom mooy magu Eumeu Sène bi. Ah, tout le temps téléphone mi ngi si nopp bi.
Mais ñuy làmb dëgg. Ñuy làmb dëgg.
Ñu mën dëgg.
Ñu mën dëgg ñoo ngi si biir kër yi.
Ndeysaan, dégg nga ko.
Ñoo ngi si néeg yi.
Sama naataangoo bi la mu wax.
Di def li ñuy def.
Ku mën dëgg doo génn.
Eumeu Sène.
Loolu la wax.
Day làmb.
Nee na
Ci làmbam ndeysaan. Actuellement boo gisee lii rek da ngay xam yemb na.
ba léegi Oto bu ñëw ñu gis la ndox. Lii ndoxu géej la ko ndoxu xorom la?
Ndoxu géej la.
Ndoxu géej la. Lii ndoxu Seen zumal ma loolu.
Ndoxu géej la boo ànd ak xorom. Glace bi.
Seen dama zumal.
Glace bi ndeysaan.
Seen zumal ma loolu seen. Glace la. Glace la. Sëpp na ba la.
Glace la ndeysaan.
Lépp si mystique la. Lépp si mystique la.
Waaw, lépp mystique la ndeysaan.
Teg na sa bu ne ba glace. Lépp mystique la.
Lépp mystique la ndeysaan.
Ndeysaan, lépp mystique la.
Waaw, lamb la ndeysaan.
Lépp mystique la.
Magu Eumeu Sène ak soxnaay Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan.
Eumeu Sène Noonu di génn di ñëw. Magu Eumeu Sène moo jiitu.
Ba léegi ñoo ngay génn ndeysaan.
Magu Eumeu Sène moo jiitu. Ma ngay xëpp ndox sa oto ba.
Magu Eumeu Sène ak soxnaay Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan.
Ak soxna Eumeu Sène.
Ñoo ngay génn. Di def li nga xamante ni moom mooy ay débat déb.
Ndeysaan. Ba léegi encore une fois Gis nga ko glace gi sa pneu ba ak ndoxu géej gi.
Ndeysaan.
Lépp mystique la.
Lamb la ndeysaan.
Lépp mystique la. Soxna Eumeu Sène a ngi noonu. Da leen koy seen.
Lamb la ndeysaan.
Ndeysaan. Ma nga noonu di génn di dem. Alma si ndox mi. Alma si ndox mi.
Di jaay.
Alma si ndox mi. Waaw, ba mar.
Mar nga kay. Naanaan nga.
Demba Baldé ngi noonu.
Ndeysaan.
Demba tey daa ñëw gunge si.
Xaritam.
Xaritam muy Eumeu Sène ndeysaan.
Magam.
Waaw, muy Eumeu Sène.
Koo koy Demba Baldé.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Ndeysaan.
Ndeysaan, gis nañ oto ba glace.
Glace a ngi noonu.
Lii mooy làmb.
Ñoom ña ngay làmb ndeysaan.
Magu Eumeu Sène bi sonn na. Gis ngeen ko tey. Ma ngay wis pneu ba oto. Maa sonn. Déggalee ma ko. Maa sonn.
Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu. Mburu yaa ngi génn.
Encore une fois mburu yaa ngi génn.
Mburu yaa ngi génn.
Sarax yaa ngi génn.
Ñoo ngi balisé li nga xamante ni mooy oto yi.
Ak ndox mi. Ndeysaan.
Oto yëpp dañ ko takkal ay moto yu weex.
Seen jëlal ma mburu mi, seen jëlal ma mburu mi.
Mburu yaa ngi génn ndeysaan.
Débat déb yaa ngi noonu. Heure bi heure sarax la. Fruit yaa ngi waaj a ñëw.
Mburu yaa ngi
Saa ngi ñëw na sànq.
Mburu yaa ngi génn ndeysaan.
Gis nga mburu yaa ngi noonu waaye génn.
Mburu yaa ngi génn.
Ñoom séeréer si bëgg nañ mburu.
Laa ilaha illallah. Li ay sondel yu weex la.
Bëgg nañ mburu ñoom séeréer si.
Lii ay sondel yu weex la ndeysaan.
Bokk ama seeni ak ay sondel.
Sondel ak mburu la ñuy génne noonu.
Sondel ak mburu.
Sondel ak mburu la ñuy génne.
Sondel ak mburu.
Sondel ak mburu la ñuy génne noonu ndeysaan.
Ndeysaan. Sondel ak mburu la ñuy génne.
Ndeysaan gaa yaa ngi noonu.
Gaa yaa ngi noonu di joxe mburu mi.
Ñoo ngi génne mburu. Ak li nga xamante ni mooy sondel ndeysaan.
Lépp mystique la. Lépp mystique la.
Lii mooy làmb ndeysaan.
Ndeysaan lii mooy làmb. Lii mooy làmb. Lii mooy
Làmb la ndeysaan.
Lii moom boo ko gisee rek xam ne mbër maa ngi waaj a génn.
Ndeysaan. Eumeu Sène se prépare. Xorom si ak ndoxu géej gi ndeysaan.
Ndeysaan.
Bëri na fi. Saf na fi sàpp. Actuellement oto yi nga xamante ni ñoom ñooy war a yàpp mbër mi daanaka noppi nañ, ñu ngi xaar ñi nga xamante ni moom mooy mbër bi daal di génn wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale. Actuellement 39 minutes fi ci Mbaaw, waa Mbaaw pare nañ. Actuellement couleur blanche bi nag saf na fi sàpp, couleur blanche bi saf na fi sàpp, kawas yu weex, perkaal yu weex, sondel yu weex, lu weex rek nga fi gis ndeysaan. Waaw Mbaaw pare nañ pour gunge seen doom muy Eumeu Sène. Actuellement ba léegi ñu ngi xaarandi li nga xamante ni moom mooy le départ de Eumeu Sène, ñu wan leen ko